Waaleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Da koo delloo nuyoo ne ko waaleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ne ko nag ceeb ba ak sukkar sa yépp ñëw na. Maa ngi lay digal nag nga dollee yittewoo xeeti wérdi yi ak xeeti naafile yi. Digal naa la nga gën ci am yitte bu baax a baax. Digal naa la it nga jot li dongo yi ne leen nañu farlu ci seen digganteeg seen boroom. Seen yitte jëpp daal na jëm ci seen digganteeg seen boroom, lu dul loola nañu ko bàyyi. Waxal it dongo yu mag yi ñu toog ci seeni kër bañ a jóg di wëndeelu. Koo ci xam ne am na soxla na ko doxi te ñëw, koo ci xam ne amul soxla nag na toog bu mu dem di wëndeelu. Ba tey digalal mboolem jigéen ñi ñu farlu ci julli ak lépp lu baax loo xam ne rek luy andi tuyaaba la te ñu mën ko, wax leen ñu gën caa farlu. Gone yi moom digal leen ñu farlu ci jàngal Alxuraan te dogu ci mokkal, mooy nañuy jéem ak mokkal.